Génération tey bi daal, boo ko gisee, mooy génération boo xam ne, sëñ Pape, dañoo amoon jumtukaay ya mag ña amoon, waaye mënuñoo fexe ba àgg fa mag ña àggoon.
Dañoo am jumtuwaay.
Dañoo am jumtukaay yu raw ya mag ña amoon. Cheikh Anta Diop amul internet. Tout ce qu'il a réussi, il l'a fait sans Skype, sans WhatsApp, sans Viber.
Mais maître, yaa ngi wax lu yéeme.
Sans internet.
Yaa ngi wax lu yéeme.
Maanaam Wallahi, bu sëgg bu faru yombee, Sëgg jafe.
Sëgg jafe.
Maanaam on a une génération qui a tout pour réussir, mais qui stagne, qui peine à décoller et à se développer. Loolu nag day une très grande problématique boo xam ni kooku moom xam naa day laaj ay gëstu yu xóot. Loolu sax moo waral tey ji maa yow ñu seq dem.
Est-ce que tey dama lay wax la yan mot moom la jeunesse bi wala génération actuelle di souffrir en général, boo ci doon ñëw?
Xam nga, bi si njëkk mooy maanaam errance.
Errance.
Errance, sëñ Pape. Errance mooy tey jii ku jug sol ay dàllam, nga foog ni day dem bërëb sàngam, te boo demee bërëb sàngam doo ko fa fekk, te boo demee si bërëb yi nga yaakaar yépp ni boo demee di nga ko fa fekk, mais doo ko teg sa bët. Errance mooy doxantu, du ma ni taxawaalu ëpp na, déedéet, mais une jeunesse perdue.
Doxantu boo xamul, doxantu boo xamul foo jëm.
Inquiète. Dox li sama yaay naan, maanaam doxantu boo xamante ne si da ngay dox waaye xamoo foo jëm. Ba noppi, sous-emploi chronique, désœuvrement exacerbé. Maanaam jeunes yi tey dañoo jaaxle ndax bëgg nañu liggéey, amuñu liggéey, bëgg nañu voyager, mënuñu voyager, bëgg nañu entreprendre, amuñu ay fonds, amuñu financement, amuñu suuf, bëgg nañu tey jii sut seeni waajur si mbaax tedd nga, waaye jamono jafe lool. Un contexte exécrable actuellement est en train d'inhiber le potentiel de la jeunesse. Maanaam bëgg-bëgg baa ngi fi, nammeel baa ngi fi, yitte jaa ngi fi, waaye daal ba nëgëni si daal, Pape, am na loo xamante ni si daal moo braqué maanaam la machine entrepreneuriale. Bëgg-bëgg baa ngi fi, mais nag wax dëgg Yàlla, naka la ñuy def ba génn si, par quelle voies et moyens passé, loolu mooy problème bi. Lesquels mobiliser, loolu mooy problème bi. Waaw, muy une très grande nag problématique, une très grande question boo xamante ni si jusqu'à présent amul réew moo xamante ni si amul ay chômeurs, amul si àddina bi. Amul ay réew yoo xamante ni si tey ji, sëñ Pape, amul maanaam catastrophe wala sinistre wala crise. Gisuma ko fenn tey si àddina bi. Ndóol mu amul réew mu amul ndóol si àddina bi, man de tey ji gisuma ko. Moo tax la situation de la jeunesse actuelle, de la génération actuelle, maanaam elle est dans un monde ba nga xam ni cin luy bax la, amul ruq bu set. Foo tourné muy njàqare, foo tourné muy ay jooy, foo tourné muy sous-emploi, foo tourné muy chômage chronique boo xamante ni jusqu'à présent mondialisation bi nga xamante ni si moom lañ defoon suñu yaakaar, elle peine à trouver des solutions face aux problèmes de précarité et de sous-emploi des jeunes. Léegi nag njàqare bu mag am te àddina kat, sëñ Pape, li nga li maanaam li ma desee xam mooy tey la àddina gën a riche. Gafak ak àddina tey la ëpp xaalis.
Loolu leer.
Tey la gën a riche. Tey la gën a am ay usines, tey la gën a am ay entreprise, waaye xolu démb ya ak xolu tey yi dañoo wute, xalaati démb ya ak xalaatu tey yi dañoo wute, niveau de sainteté démb ak niveau de sainteté tey dafa wute.
Cey.
Léegi nag mu nekk benn problème boo xam ni ndaw ñi, ils ne savent plus à quel saint se vouer, maanaam là où donner de la tête. Léegi nag ñu dem ba naan Barza wala Barza. Xam nga yow tey jii nii ku dem, sëñ bi, ba jël gaal, et c'est pas n'importe quel gaal, gaal boo amul si moom yaakaar, amoo certitude à 100% que ni di nga àgg fa nga jëm, sëñ Pape, waaye nga soobu soobu ndax yaakaar ju tas, soobu ndax daw gàcce, soobu ndax amatoo foo jëm. Mais xam nga ni kooku ku ko tuutil rek, wala nga di ko négliger, wala nga di ko maanaam apostrophé rek, xamoo li ngay def.
Maître, boo doon situer les responsabilités?
Elles sont partagées, elles sont partagées, sëñ Pape. Les parents qui n'éduquent plus leurs enfants, qui ne les rendent plus maanaam des adultes accomplis. On assiste à des adolescents et non pas à des adultes. Adolescence laa fi gis, sëñ Pape, muy lan? Adulte bu xaaj. Les parents bëgg nañu ku sañoon tey sa doom moo lay gën, waaye ñépp a ngi daw di liggéey, sëñ Pape. La première école, la première cellule éducative de base qu'est la mère, elle a fermé ses portes.
Nu mu ko fermé, maître?
Topp àddina, topp liggéey, topp la sa borom kër maanaam nekkoon. Naam, jamono naka dina salaire góor kese doyatul, jigéen ji laxasaayu takk.
Sërëm si ndiggam, soobu moom it si yoonu wut, soobu si yoonu am ngir suturaal jëkkëram, ngir kër gi mën a kii. Waaye ndax jar na ko? Ndax la ngay sacrifier jar na ko, sëñ Ba? Ndax bis boo laxasaayoo génn kër gi, sa borom kër génn kër gi, kuy toppatoo xale yi?
Kenn.
Tey bu ñu demee ba àddina booy takk jabar, ñu naan la lu muy def.
Waaw. Waaw, ñu lay laaj loolu.
Ñu lay laaj maanaam ku jigéen ki lan lay def.
Waaw, foofu lay.
Boo demee yow maanaam tey jii nii maanaam ba am borom kër, ku jigéen ki ñu naan sa borom kër lu muy def.
Waaw.
Pire, buñ demee ba góor war a marié naan man duma takk cas social.
Waaw, loolu de la ñuy wax léegi.
Mais suñu maam yi meññ suñu sang yu tedd yi, kon su ma basé woo ci conception boobu, kon ñoom xanaa ay cas sociaux lañ woon.
Waaw.
Cas social tey jii boo xamante dafa meññ li gën a am solo ci àddina, muy ay insaanul kaamil, muy suñu sang yu baax yi. Kon cas social amul. Man la cas social fan la war a nekk? Ci jikko.
Waaw.
Nit waroo nekk cas social ci am-am, waroo nekk cas social ci dara lu dul ci jikko. Maanaam ngën gi ñaaw ci cas social mooy nekk cas social ci jikko. Xanaa xamoo ni ngën di am ba am jeex mooy am Yàlla.
Waaw. Waaw.
Ngën gi ñàkk ba ñàkk jeex mooy ñàkk Yàlla. Sa maam Alaaji Moodu Njegéen mu baax mi da daan wax naan, radiallahu taala anhu, maa ngi ziar xalifaam bu tedd bi Sëriñ Muniru, da daan wax naan ku am Yàlla ñàkkoo dara, waaye ku amul Yàlla amoo tus.
Oui. Wallahi dëgg.
Wallahi sëñ Pape.
Ndeysaan.
Kon tey jii la première responsabilité elle est parentale.
Oui. Mooy première responsabilité.
Sëñ Pape, bis bu ma négligé samay doom, di génn di liggéeyi, di daw 4 heures du matin, 5 heures du matin, bàyyi leen ci kër gi, toppatoowuma seen yar, toppatoowuma seen njàng, toppatoowuma seenu cet, toppatoowuma seen ëllëg, di daw ngir bañ ko ma dàq, bàyyi leen ci salle bi ñuy xëccoo ay télécommande, nu leen neex tooge, lu leen neex seetaan, fu leen neex dem, yoruma lu dul damay xont.
Waaw.
Ëllëg gi ci biir di nga ko réccu, ndax da ngay dem ba war a noppalu, ba tubaab dàq la, ñuy rafetal naan vous avez accédé à la retraite, rafetal la rek, dañ laa dàq.
Oui. Retraite noonu la tudd. Retraite noonu la tudd.
Ndax yow boo demee ba tubaab soxlaatu la, yaa ngi dégg, yolomal la, ñu naan waaw, il va faire valoir ses droits à une pension de retraite.
Waaw.
Loolu lépp c'est de l'euphémisme, mais dañoo dàq wàcc.
Oui.
Léegi nag yow dàq nañ la, la nga doon jàpp nee na yolom dem na yoon. Say meilleur espoir di say doom waroon na tey taxaw ay taxawaayu kilifa ngir aw la si responsabilité yi, motuñu ko ndax danoo xaay. Loolu mooy perte.
Chettt, maître, yaa ngi wax lu am solo sax.
Loolu mooy pertement, sëñ Pape.
Loolu mooy perte, maanaam nga dem ba fi nga war a noppaloo, tourner, gisoo ko la noppal, parce que la waroon ci ñoom defe ko woon.
Gisoo ko la noppal. Tey ñu ni wuyul Moodu def na njaaxum tribu, maanaam commissariat sangam, ëllëg ay satu def na njaaxum commissariat sangam. Sëñ bi nga foog ni di nga noppalu, ginnaaw suba ñu woolu ni la ma Jaxate def na njaaxum, mu ngi commissariat sangam. Da ngay dem ba crise cardiaque moo la fiy jële te sa waxtu jóge fi du fi jot, du jot.
Kon yar mooy lu ne, mooy lépp.
Yar mooy lu ne, sëñ Pape, waaye yar du yafal.
Yar du yafal.
Yar du yafal. Yafal mooy da ngay xont. Yar da ngay transmettre ay valeurs, da ngay transmettre ay normes, da ngay transmettre ay références. Suñu maam yu baax yi buñ julliwaan gee ba noppi, laataa seeni doom di tëri, dañ leen di woo, dajale leen, di def si ñoom jikkoy gaa yu baax. Dégg nga ko si suñu maam Jaara Buso ak suñu sang bu baax bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mais est-ce que tey jii nii waajur yi talati nañ seeni doom ba mën a def si ñoom ay références ak ay modèles?
Lii bokk na ci li lekk yëpp.
Mu ngi noonu.
Ci yenn dëkk Asie, dans certains pays asiatiques, wax nañu ni bu ñu wàccee ba ñëpp ñibbi sa kër gi, dañuy jël téléphone yi aj ko ci kaw armoire bi, ñu ñëw toog ñu waxtaan, waxtaanee kër gi.
Ni ñëw leen toog ñu waxtaan.
Mais léegi waxtaan amatul.
Mais xanaa xamoo ni bi ñu ñàkkee suñu cour yi dugg ci ay couloir, mais si lañ yàqu.
Ah.
Maanaam demal ci kër yi.
Ñàkk suñu cour yi, dugg ci couloir.
Ñàkk suñu cour yi, dugg ci ay couloir, mais si lañ yàqu, sëñ Pape.
Ah, c'est clair.
Xanaa xamoo ni kër yi léegi, toutes les villas wala tous les terrains de Thiès et environ wala du Sénégal ont été dakarisés. Dakarisé mooy ay 300 mètres carrés yi nga fi daan dégg, ay 400 mètres carrés nga xam ni da ngay tabax te ñu ay léegi 150 mètres carrés boo ko amee dawal ba rëq.
Léegi ay 150 ngay dégg ngay dégg.
Mais 150 mètres carrés noo si mën a génnee ay néeg, génnee si cour de socialisation, muy un espace d'éducation.
Mais lu tax nga tuddee ko un cours de socialisation? Lu tax nga tuddee ko loolu?
Parce que ñépp fa lañ daan tase, génn, ñii génne chaise, ñii génnee banc, ñii lal seen matelas, ñii toog ci suuf, ñuy waxtaanee suñu kër, di waxtaanee suñuy mbir, di échanger, ku si nekk di wax sa morom noo passé sa journée. Yaay di def si doom li mu bëgg a def si doom, baay di def si yaay li mu bëgg a def si yaay.
Ñu former un socle familial assez solide ba nga xamante ne si ça va survivre aux aléas du temps et de l'espace. Waaye sëñ Pape, léegi yaratuñu parce que amuñu ay espace d'éducation, ay espace de socialisation, ay couloir la ñu am. Te li gën a yées, xam nga muus ak jinax. Waaw, bañ ne jinax nu kanamu muus mel.
Waaw, lu mu wax?
Dañu man di wax dëgg Yàlla, mënuma leen a wax kanamu muus na mel.
Waaw.
Ndax ba
Waaw, de situation yi ñu fay fekk.
situation yi maanaam fa ñuy daje man moom xat na xat goo xam ni xam ne fa kanamu muus, xam ne fa kanamu muus xaju fa.
Waaw. Waaw. Loolu kay xaju waaw.
Mooy jinax ba nëgë ni mënu laa wax kanamu muus ni mel parce que fa ñuy daje day
Situation la de. Comme waaw, jot naa ne xool kanam ni mel ak.
Mais booba mu ngi si sowee ba kanam.
Là c'est clair. Là c'est clair.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Léegi nag ñun couloir yi da ngay génn néeg bi dugg néeg bi, ma génn néeg bi dugg néeg bi, amuñu jotu taxaw sax waxtaan, sëñ Pape.
Waaw. Wallahi.
Te boo duggee sa néeg, ma dugg sama néeg, lu ñuy def connecté wu, mooy li nga wax.
Ci téléphone bi la ñuy nekk.
Ku nekk nekk ci sa téléphone ba noppi, communication amatul ci kër yi.
On ne communique plus.
Nos générations actuelles souffrent d'un déficit de communication, d'un déficit de socialisation, d'un déficit d'éducation.
Waaw. Kenn communique communique.
Dañoo dem ba dañoo réeree seen xar baax, réeree seen baaxu maam, réeree seen ay repères, réeree seen ay racines socioculturelles de base.
Mais maître, booy jur yi waxtaanu ak seen doom de.
Mais waxtaan amatul ci kër yi.
Amatul léegi.
Dama wax la leen, seen pap, suñu kër yi léegi c'est des cimetières déguisés.
Waaw.
Toutes nos maisons ont été transformées en cimetières déguisés.
Cimetière.
Maanaam yow tey jii amatoo jotu waxtaan ak sa doom, amatoo jotu wax ak sa doom. Mën ngaa wàññi fi mu ne nii ñaata yoon ci journée bi ngay wax ak sa doom.
Wallahi dëgg la.
Yàlla xam na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man mii mën naa laa wax tey jii ñaata yoon. Yenn saa yi nga xëy suba ba ngoon jot, ñaari yoon nga siy wax ak sa doom. Te ngeen waroon kaf di ree, mais le rire, il est thérapeutique. Famille dañ koy consolider, dañ koy entretenir. Kon il faudrait qu'on ait du temps à nos familles, du temps à nos enfants. Rek waay nañu génn ci dynamique gu yafal te dugg ci dynamique gu yar. Maanaam nit war ngaa jombale sa bopp. Maanaam parce que ñun tey jii damay dégg xale foofu tey sëñ mun naan maanaam ñun ñi suñu ay liggéeyu baay lañu. Ñun bala suñu ay liggéey feeñ, suñu ay doom màgg.
Ndeysaan. Loolu la wax.
Maanaam waaw, loolu wax nee na maanaam ñun ñi suñu ay fruits baay lañu.
Waaw, dëgg la. Wallahi dëgg la.
Ñun bala ñoo xam ñun lan lañ doon def, ndax dañ doon taxaw wala ndax dañ doon taxawaalu, il faut suñuy doom màgg.
Ndeysaan.
Kon nañu investiraat si njaboot gi. Sëriñ Mor Mbay Cissé mu njaareem nee na sa liggéey na la gënal sa bopp, na la gënal sa baay, na la gënal sa ndey, na la gënal sa soxna, na la gënal sa wasila, na la gënal sa lépp.
Waaw.
Ñu ne ko lu tax Cissé? Mu ne waaw, addiya ji ngay jox sa wasila ba warlu la àjjana fu muy jóge? Si liggéey bi.
Liggéey.
Addiya ji ngay jox sa yaay ba mu warlu la barke fu muy jóge? Si liggéey bi.
Liggéey bi, waaw.
Waa li ngay jox sa baay ba bay la topp la ba faaw fu muy jóge? Si liggéey bi. Li nga takkee sa soxna sa kër ga ba mën la faa toog xaar la fa ba nga ñëw toggal la loo xewloo, fu loola jóge? Si liggéey bi. Waa li ngay investir si sa bopp nag ba neex a xool, ku la gis yaakaar la mën laa dénk doomam, fan lay jóge?
Ci liggéey.
Si liggéey bi. Mu ni kon loolu nga ni doo ko fonk, waaye ni ngay fonke sa liggéey noonu ngay fonke sa njaboot di leen toppatoo. Les responsabilités, sëñ Pape, sont partagées. Pourquoi? Parce que tey jii nii on doit définir des politiques éducatives. État bi jàmbaar la lool, góor la, waaye nañu renforcer l'étude de la vie des grands hommes, l'étude de la vie de nos aïeux, de nos héros nationaux, les Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène, les Seydi Hadji Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Serigne Amary Ndack Seck, sëñ Maam Limamou Laye Massa Yoff. Mais ñooñu tey dañ leen a war a jàngale ci école yi, sëñ Pape.
Kon ñooñu dañ leen war a jàngale ci école yi. Mais ku ci mel ni Serigne Touba, bu fekkoon xale am na lu ñu ko war a mën a jàngal ci Serigne Touba ci école, lan lay doon kon? Lu mu war a jël ci moom?
Mais jom ak fit.
Jom.
Jom ak fit. Serigne Touba xanaa xamoon ne bu ko neexoon du dem géej. Cheikh Ahmadou Bamba dafa engagé wu, bu ko neexoon du dem géej, ndax bu waxoon maanaam la tubaab ba bëgg mu wax, kon wallaahi fi lañ koy bàyyi muy naan ataayam dallu nekk ci jàmm féex. Waaye ndamal lislaam dafa gënal Serigne Touba ndamal boppam. Taxawaayu lislaam dafa nekk priorité ci Xaadim Rasul taxawaayu boppam. Maanaam intérêt ak bénéfice su lislaam moo gënal Serigne Touba bosam ak bu njabootam. Looloo tax mu engagé wu. Looloo tax, c'est la raison pour laquelle il s'est donné le défi d'être le sauveur de l'humanité le jour du jugement dernier. Noonu la ko Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène doone, noonu la ko Seydi Hadji Malick doone. Ku ci nekk ak sa may.
Moo tax xale bi kon war a jàng jom jooju ak fulla ak fayda jooju ak pas-pas boobu ci moom ak taxawaay.
Exactement. Xam nga tey jii nii ba maanaam maa ngi saluer bu baax effort yi gars yi def dans le domaine de l'éducation.
Waaw.
Man je n'ai jamais été nihiliste, sëñ Pape. Gars yi jàmbaar lañu, mais nañu dolli.
Waay.
Ndax niin lu mu neex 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 batt ko gën.
Wallaay ndeysaan.
Niin lu mu baax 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 batt ko gën.
Waaw. Waaw.
Te ñun nag sëñ bi ñu nga batt.
Wallaay.
Waaw, perfection même boo mënta parfait, li sama sëriñ bi naan kenn du 100%, boo mënta parfait, mais fexeel ba frôler la perfection, tendre vers la perfection.
Waaw. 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 Tendre vers la perfection.
Kon nañu jël suñu modèle yi di leen enseigner, nañu jël programme yi daal di leen di tropicaliser, nañ jël programme yi daal leen di africaniser, nañ jël programme yi daal leen di sénégaliser. Si waxit maanaam jàngale, voilà, jàngale fit, jàngale jom, jàngale doylu.
Ñu sénégaliser ko.
Boo jàppee sa bopp maandu, sa bool ba nga maandu, la nga warta laal doo ko laal, lu maanaam lii bu dee benn nga xam ne yaa ñëpp yéen a ko bokk, doo jógee sa ligne di dugg si beneen ligne bay créer accident ba ñuy ñàkk 70 personnes. Nit da ngay gore, wéet gore, wéetaliku gore. Nit da ngay digne. L'éthique, c'est l'esthétique du dedans, c'est la beauté intérieure. Te tey jii nii nos générations actuelles, malheureusement elles sont perdues.
Oh.
Te sëñ Pape, bu ñu gaawul, maanaam suñu valeur yu baax yi dañuy jéggi suñu ay frontières dem tukki, te xam ñu kañ la ñuy dellusiwaat ak kan moo leen di indiwaat. Kon nañu fexe ba jeunes yi, les générations actuelles, ñu tendre leen, maanaam ñoom dañoo jiitu si wàllu xel, waaye ndeysaan amuñu expérience, fañ jëm miinuñu ko.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Il faut ñu xaar mag ñi. Il s'est créé quoi? Un conflit de génération entre jeunes yi ak mag ñi.
Oui.
Li sëñ Abdou Aziz Al Amin radiallahu taala anhu daan wax, nee na mag ñi ñemeetuñu ndaw ñi, waaye ndaw ñi wóolootuñu mag ñi.
Est-ce que
Mag ñi ñemeetuñu ndaw ñi, waaye ndaw ñi maanaam wóolootuñu mag ñi. Léegi nag mu créé benn vide qui s'est traduit en quoi? En conflit de génération. Xam nga tey jii nii jeune kattan la amee, kattan physique, waaye kattan physique kese doyul sëñ Ba.
déedéet, déedéet.
Mais mag mi am xalaat yi, am expérience bi, loolu kese tamit doyul, faaw nga am kattan pour taxawal dara.
Waaw.
Moo waral ñoom ñaar ñu war a joxante loxo. Li may faral di wax ni bu ñu tollee benn âge man ak yow, amoo loo may dolli, amoo lu ma lay dolli.
Oui.
Il faut nga dem kóllëre yoo ji ak mag mu baax, mu la dugal ci xolam, lu mu mos nga mos.
Ndeysaan.
Les responsabilités sont partagées, ndax jeune bi tamit am na ci responsabilité.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Mooy quoi qu'il arrive, da ngaa war a gëm Yàlla, gëm sa bopp. Quoi qu'il arrive, ak lu mën a xew, da ngaa war a gëm Yàlla, xam ni mooy dogal, moo fi des.
Ak lu mën a xew.
Ku la daan toppatoo ci sa biiru yaay, gis nga foi boobu, maanaam cette lumière là religieuse, spirituelle, bis bu fayee rek sa àddina dafay lëndëm këriis, da ngay mel ni ku ne ci kaso.
Yàlla. Waaw, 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 waaw. Oh, mooy lépp sax.
Mooy lépp. Kon nañu fexe ba tey les générations actuelles ñu gëm Yàlla, gëm seen bopp, wóolu Yàlla, wóolu seen bopp, xam Yàlla, xam seen bopp.
Waaw. Waaw.
Mën a nekk nag léegi ce que Garaudy appelait l'homme total, mooy des adultes accomplis. Mais te loolu noonu c'est bien plus qu'à notre portée.
Wallaahi la.
Tout commence par l'éducation et tout revient à l'éducation. Il y a deux intrants fondamentaux dans la construction d'un projet de développement.
Waaw.
C'est l'éducation et la paix. Et la paix.
L'éducation et la paix. Benn mënul dem bay sa bopp.
Benn mënul dem bàyyi sa morom. Waaye nañu fexe tamit ba les responsabilités sont partagées, te foofu laa lay delloo kàddu gi, mooy conférencier kat yi, conférencier yi, jàngalekat yi, éducateurs yi, yarkat yi, nañu gën a góorgóorlu, génn ci dynamique instruction, dugg ci dynamique éducation.
C'est clair. Ouais. Surtout.
L'éducation, sëñ Pape, c'est un processus de transmission de valeur. Jom, fit, fulla, fayda, ngor, set, fàttaliku démb, fàttaliku dee, maanaam ñeme, doon jàmbaar, maanaam am maanaam am Pastef ak rimma ak iradatu.
C'est
Maanaam tey enseignement waroo ko réduire kese ci instruction, mais enseignement da nga ci war a dugal éducation.
waaw. Déedéet. Éducation.
Donc si tànk bi nañuy instruire.
Waaw.
Qu'est-ce que c'est que l'instruction? C'est un processus de transmission de connaissances, et la connaissance, elle est limitée, elle est restrictive, parce que xam-xam kese doy, mais xam-xam juba ko gën, sëñ Pape.
Déedéet. Xam-xam jub moo ko gën.
Xam-xam jub moo ko gën fop.
Boo jubee jomb.
Xuddan jooju suñu borom di wax ci alxuraan, c'est la finalité de l'acquisition de la connaissance.
Waaw.
Tey jii mën naa yey téere yi àddina bi yépp, waaye su ma maanduwul, jubuma, wallahi loolu mbaam mu sëf sa téere sax moo ma gën te moo may tane. Waaye tànk bi, yarkat yi laay waxal ak éducateurs yi ak enseignants yi ak professeurs yi, nañuy jàngale xam-xam, waaye nañuy nàmm jikko yi tamit, fexe ragal Yàlla tabbi ci biir xol yi.
Waaw.
C'est en ce moment-là qu'on aura le citoyen modèle qui sera apte à porter et à piloter tout programme de développement pour ce pays qui est exceptionnel, qui est exceptionnel.
Qui est exceptionnel. Bu ko.